Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doo rek Conseil économique, social et environnemental ak li nga xamante ne rek moom moo nekk aux collectivités territoriales. Kii di Moustapha Diakhaté nag nee na daal àndul benn yoon lekk ci dàq bi nga xamante ne rek bëgg nañu ko dàq wala éliminer bi nga xamante ne rek bëgg nañu ko éliminer yooyu les institutions, ginnaaw bu mu gisee ne rek mbir mu nu mel nag ñi faree ci nguur gi rek ñoom ñoo koy nas. Kii di Moustapha Diakhaté nag niki tey jii ci journal bi di La Tribune daal dinay fësal nag di woote foofa ca Assemblée nationale nag ñu rejeté li nga xamante ne rek moom moo ñeel dindi fa Conseil économique, social et environnemental ak aux collectivités territoriales, ginnaaw bu mu gisee ne nag mbir mu nu mel dañ ko bëgg a boole nag ak Commission nationale bu dialogue des territoires. Moom nag dara ne insisté bu baax ci njëriñ bi nga xamante ne rek yooyu la institution daal dina koy am, ginnaaw nag bi ñu ko créé rek ñeel décentralisation ak lépp loo xamante ne rek dafa laal ci aspect koom-koom, moo xam muy société, cosaan ak aada ba ci alam bi. Ki nga xamante rek moom moo fi nekkoon ancien président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dal nay critiquer bu baax politique bu populiste bi di parti Pastef nag di ko doxalee, ginnaaw bu mu leen accusé que ne ñoom ñooñu nag ñoo bëgg a supprimer institution yi. Li ko waral nag mooy seen arrangement dong nag ak ay raisons politiciennes ak li nga xamante ne rek moom mooy koom-koom budgétaire. Moom nag daal dinay défendre idée bi nga xamante ne rek moom la institution yu nu mel nag ñu war ko ñoŋalaat bu baax, moo gën nag ñu naan dañu koy supprimer. Waaye daal dinay xamle rek que ne bu ñu bëggee gouvernance bu jaar yoon nag, faw rek ñu ŋoŋal nag yooyu les entités, bu ko defee rek ñu mën a am efficacité ngir nag mën a réaliser koom-koom. Kii di Moustapha Diakhaté fàttali na bu baax rôle historique bi nga xamante ne rek Conseil économique, social et environnemental daal dina koy am nag ci implication yi ñeel acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum koom-koom, wàllum société ba ci li nga xamante ne rek moom mooy politique publique. Ma ngay sàkku rek ñu gën a ñoŋalaat mbir mu nu mel, moo gën ñu naan dañ koy jéem a màbbal. Mu daal di koy jeexale moom Moustapha Diakhaté dénoncé nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di critiquer, mu dippee leen ay post populiste, maanaam ñi bokk ci parti Pastef bi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo nekk di wax ne nag ñoom ñoo ñu yeewuñ benn yoon kaddu gi naan dañuy wax rek ci wàllum koom-koom budgétaire, ginnaaw nag bi ñu yàqee réew mi ba noppi nag perte yi nga xamante ne rek moom moo am ci réew mi yépp ci ñoom la jógee ko. Di kaddu kii di Moustapha Diakhaté. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.